Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, yéen ñi safoo di ndamoo site bi nga xam ne nii mooy Yalmbin Info, te di nuyu suñuy sponsor. Tey wax ne ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, kontaan nañ, gis nañ liggéey bu rafet bi ngeen ànd ak ñun. Ku si mel ni Xelcom Pes, Xelcom Pes ay ndaw yu nga xam ne nii dañuy jàppale xale yi dem si géej gi, lu ci mel ni ci ay gilet ak ay baas ak daal yi nga xam ne nii moom la ñuy yóbbu géej. Di gërëm ku mel ni Seck Ndaanaan, borom café Touba gi nekk Mosquée Road Touba Daaru, ñu ngi koy bëgg bu baax. Tey nag ndaanaan la ñu am, muy xale Banjul bi, xale bi nga xam ne nii mën naa bëre, mën a xeex. Sa Thiès lañ koy wax. Saa, maa ngi lay nuyu.
Waaw, Habou Sida, ñoo ngi lay fay.
Saa, lan moo waral turu Sa Thiès bi ci làmb? Ndax gis nañ ne bari na mbër yoo xam ne ni tey dañoo tuddee seen mbër seen bopp ay champion yi nga xam ne ni ñoo ne ci réew mi. Lan moo tax créé sa tur di wuyoo beneen tur? Lan moo tax nga tànn Sa Thiès di ko wuyoo?
Waaw, mais plaisir la rek, plaisir bu ma bëggal sama bopp la rek. Waaw, loolu kese la.
Mais bu ñu dellusiwaatee ci làmb Gàmbi, lan moo la dugal si làmb Gàmbi ak yan adversaire nga bëgg a bëreel? Ndax bari na fi xale yu ma dégg ngeen leen di tudd si làmb ji, ñu leen tudd Sa Thiès, ay ndaanaan lañ te dañoo mën a bëri lool. Te Sa Thiès comme mbër yu mel ni yow daanaka dañuy bëgg di bëri ak nit, te yéen daanaka defu leen dara si làmb su ma juumul. Kon yow lan moo tax nga bëgg champion yi nga xam ne nii ñoo nekk si kaw? Lan mooy sa secret?
Waaw, mais dama ñëw Banjul fekk fi ay ndaanaan, fekk fi ku mel ni Boy Niang, Nice Boy, xam nga. Ma ñëw gis gars yi di def lu nice, xam nga rek làmb ñu nekk suñu bopp quoi, ñu bëgg ko lool, moo waral xam nga ñu ñëw fii bëgg a doon mbër. Waaw, loolu mooy def mbëru Gambia fii nii.
Léegi nga ñëw tànn ay adversaires yoo xam ne nii seeni morom dañ leen fee bàyyi, nga ñëw bëgg a bëre ak ñoom. Ça, est-ce que adversaires yi nga bëgg diisul ci yow?
Waaw, mais xam nga mbëri dafa nekk ñoo xam ne tey booy laaj yow ñi nga tollool du la jël, foog nga laaj ñoo xam ne tey ñoo la féete kaw. Loolu laa gis quoi.
Waaw, te damay dégg ñu naan ku bëgg a daan, ku bëgg a doon champion faaw nga daan champion. Kon sama gars yi, da ngeen di xaar.